Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam ak a siyaara. Nuyu bi nag ñu koy jiital sëñ Mouhamadou Mountakha Bassirou mi nga xam ni moo fi toog toogaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, du ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu di ko nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko nuyu suñu sëriñ sëñ Abdou Lahad Mbacke ibnu sëñ Cheikh Bombale moom sëriñ Mbacke Madina moom sëñ Moustapha Ndiagne, ko ñaan suñu borom moom it yàggal ko te wéral ko. Naka noonu tam di nuyu ki nga xam ni l'infatigable laa ko tuddee, muy ambassadeur u Serigne Touba ci Europe bi ak Amérique ak fépp diaspora bi, muy sëñ Mamor Mbacke, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te yàggal ko suñu kanam. Mbokk yi, boo leen gisee toogaay bi ngeen xam ne am na lu xew. Li xew nag lenn rek la, mooy li daan xew muy 8 juin. Ñu toll ci 21e édition boo xam ne war nañ ko amal, waaye ñiy profité ci loolu di leen ci masaw, ndax gis ngeen mbas mi nga xam ne moo am fii jamono ji, tax na ba niñ ko daan defee dinañ ko soppi ni ñu koy defee, waaye teewul danañ ko amal ko ci ndigalu Serigne Mountakha mi nga xam ni moo fi toog toogaay Cheikh Ahmadou Bamba. Kon nag xam naa dañuy ànd ak Serigne Fallou imam mi nga xam ne mooy kilifa barab bi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, incha allahu rabbi mu wax ñu nan lañ ko fas yéene amal.
Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi tayyibin tahirina wa ashaabihi ajmain wa man hada bi hadihim wa saara fi nahjihim ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu xaq tey baal àq ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifa al aam lil muridiya, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale mboolem naal yi mu naalal lislaam ak sumb yi mu sumbal Sëriñ Tuubaa, mu àggale ko te ànd koog moom. Ñu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu ne, mbokk kilifa diine yëpp ñu ngi leen di ñaanal sunu borom loolu leen taxaw te sàmm leen, aar leen. Ñuy fàttali sun bis bi nga xam ne mi ngi dem dëgmal si, muy bisu lislaam boo xam ne réew mi ñoo ko décrété woon, jagleel ko Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, sunu yaakaar, ci càkkutéefuk sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada, yàlla na ko yàlla fayal. Boobu ba tey nag ñu baaxoo woon di ko ànd ak waa réew mi yëpp di ko dundal, ñëpp daan ci jàpp ndax bisum ñëpp la. Waaye ren yàlla dogal lii mu dogal ba daje bi ngànt am ci, waaye teewut sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy jëwri liggéey bi, yàlla na ko yàlla dollee dëgëral, yokkoo na fi joxe ci ay ndigal, wane ne nañ ko dundale ci njàngum alxuraan ak jàng xasida ak listixfaar ak delloo sunu bopp ci yàlla ak ñaan ak yokk dimbalante ci sunu biir. Ndax jamono saa su ne loolu ndigalul sunu borom la, waaye dafa gën a feddliku nag ci jamono jii nu toll ak jamono ak jafe-jafe yi nga xam ne réew yëpp a ngi koy dund. Mu ne kon nañ fas na ko yéene ànd ak ñun ci xolam ak i ñaanam, ñu àndandoo ko nañ ko daan àndande, ñu ànde. Bu daj bi mënta amit, kenn ku ne fa nga ne, mboolem jox gox yiñ ko daan baaxoo daan àndal, ñu dundale ko noonu. Ñu ngi koy fàttali ñëpp kon ñu ngi ko daan seqal, rawatina nag ñu tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci réew mi, ñu jiite ay mbooloo, mu ci tuddee sëñ Fallou Mbacke Atta ak sëñ Fallou Mbacke male ca Toscana ak sëñ Seexuna ma ca Noara ak jëwriñ yi daayir yi nga xam ne ku mel ni sëñ Pape Moussa Diouf ak Abdou Assi Sarr ñoom ak Pape Mara Diène, ñooñu ñëpp ñu ngi leen koy fàttali ak suñ mbokk yi Janwaay ak sëñ Seexuna Rimini ak ñoom ñëpp daal, ak waa Trieste, waa Torino, waa Parma ak mboolem ñi nga xam ne Daanañ ko ànd ak ñoom. Di fàttali itam suñ bokk jullit yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom nekk ci réew mi, ñu bokk ci tariixa, ñu mel ni waa kër Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane ak waa kër Cheikh na Cheikh Abdul Qadir al Jilaani ak sunu bokki laayeen yi ak mboolem bokki jullit yi nga xam ne daanañ ànd ak ñun bis boobu, bisul islam boobu. Ak mboolem daayira yi ak waa fédération bi, confédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooloo yi nekk ci réew mi, fu ñu fi mën a nekk rek ñu maase dundale ko ci njàngum alquran, njàng xasida ak ñaan ak dimbalante ci suñ biir, rawatina ci jamono ju jafe ji nga xam ne ci lañ nekk. Loolu daal ñu ngi koy fàttali ñëpp. Bu ma li ci des, sëñ Mourou Mbow, président association Cheikh Ahmadou Bamba bi, dana ko gën a leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Fallou Mbacke imam, ñaan suñu borom gën laa yàggal suñu kanam lool. Xam naa dañuy jaar noonu rek dem ci Baye Modou Mbow mi nga xam ni mooy président jame bi Xaadim Rasul bu Touba Brescia. Su ko defee ñu jox ko kàddu yi, moom mi mu fësal yéenam ci bis bi.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci ziar bi Sëriñ Muntaxa Bachir, xalifatul am, di ko ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di jaar ci moom di ziar xalifa généraux yëpp yi nga xam ne si ñoo ŋànk diine ji. Di ziar Sëriñ Maam Mor Mbacke, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di jaaral ci ziar bi Sëriñ Fallou Mbacke imam ak mboolem kilifa yi nga xam ne si ñoo bokk liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Di leen nuyoowaat bu baax, di leen ziar. Ni ko mbokk yi waxee, jotaay bi ku ko gis xam ni bis bi nga xam ni ñoo ko bokk, ñoo ko ànd, muy ndigal lu jóge ci Sëriñ Mouhamadou Mourtada, Yàlla na ko suñ borom dolli leer te taas na ci barkeem, muy 8 juin, mu joxe ko fi ndigal. Mu mel ni ren ji sëriñ bi junjoon nañu ko, ndax waxoon na ni nu saa yu nu ñëwatul sax da ngeen ko dundale lis ci lislaam. Kon ñàkk ñëwam googee, ñàkk ñëw sëñ Mamor gi, kon lu nu sëriñ bi junjoon la, muy kon ñu dundale ko ci lislaam. Kon ñu fas yéene incha allahu rabbi def noonu, dundal ko ci lislaam ni ko sëriñ Fallou Mbacke waxe, mu jóge ci ndigalul sëriñ Muntaxa, jaar ci sëriñ Mor ba agsi ci ñun. Kon nuy woote bis boobu ni ñu ko daan woote. Xëy na nag gisee nan ko daan gisee du yomb, waaye nag bis bi moom bisub lislaam la, ñu war koo dundal ni ko lislaam waxe, ni nu ko sëriñ bi digalee. Ci loolu kon daanañ ko yëgal président de la république. Kon ba tey ñu ko yëgal autorité yëpp, muy autorité italienne, autorité sénégalaise. Kon commencé ca président de la république Macky Sall, di ci teg son excellence ambassadeur du Sénégal bi nekk Italie, Rome, muy Pape Abdoulaye Seck, di ci teg Adja Rokhaya Ba mi nga xam ne si moo nekk consul général fii ci Milan. Kon ñu dellusiwaat kon di yëgle bis boobu, di leen xamal ni ni ko Sëriñ Fallou waxee, dinañ ko dundal fii niñ ko daan dundale ci ñaan ak lépp loo xam ne si rek war na ci mu jëm ci diine. Ren ji nag muy atum ñaan, ginnaaw atum ñaan la nag nu wax ni nañ leen ko jàpp rendre ci hommage ñi ñu bokkaloon liggéey bi, ndax buñ ko fàttalikoo at mu mosaan ñëw day am kilifa gun ko daan jagleen. Waaye ren nag bi mu demee nii ñu ne nañ ko jagleel mbokk yi nga xam ne si mbokki taalibe di ay jullit, nu ànd nag ñoom liggéey bi ba ñu wàcc ci waar wi. Kon ñooñu buñ ci jiitalee Sëriñ Omar Sill mi nekkoon président ci liggéey bi, di ci teg Sëriñ Abdoulaat Lay, di ci teg Baye Gora Kebe, di ci teg Sëriñ Aziz Silla, di ci teg Sëriñ Cheikh Kane ak mboolem ñi wàcc te nu bokk nag ñoom liggéey bi ba ci Sëriñ Cheikh Mbacke Jaxumpa mi mujj a wàcc. Kon loolu tamit nu xam ni Am na ay soxna yuñ ko doon àndal, ñu doon jàmbaar lool ci tool bi, doon jàmbaar lool ci toolu Maam Jaara bi, muy soxna Kiné Guèye, soxna Kiné Sine, soxna Koura Sarr Ndoy ak mbooleem jigéen ñi nga xam ne si yëpp tamit ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, ñu wàcc ba ci soxna Ayda Mbàkke mii nga xam ne si barki dem rek la wàcc. Kon ñoom ñëpp incha allahu rabbi dinañ ko boole ak ñoom ak bépp jullit bu wàcc yéene waale la ren ji ci ñaan googu nga xam ne si kon moom la ñuy def. Kon loolu mooy woote bi, mooy appel bi. Xam naa nag nin ko daan defee rek, am na lu ñu doon laaj ci bis bi, muy addiyee Sëñ Tuubaa, ni ñu koy waxee 100 euros ba lu waay am, ñu ngi koy laaj bépp jullit bu ko man, ñu dajale ko nañ ko daan dajale. Dinañ ko def ci 8 juin bi, dinañ ko def ci liggéey yi nga xam ne si mooy liggéey Sëriñ Tuubaa yi. Ni ko Sëriñ Fallou Mbacke waxe tamit, jot nañ ci sëriñ bi ndigal loo xam ne si nañ ci dimbali mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi te seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon ci loolu, ni ko sëñ Fallou doon waxe léegi, dañ leen fàttali muuri koor yi mu daan wax, ndax dañ ko doon daje fii di ko fi séddale. Ren ji nag sëñ Fallou ndigal lim joxe moo di section bu ci nekk nañ ko fa dajale, seet ña ko fa yellool ñu jox leen ko. Su fekkente ni nag am na lu fa des wala loo xam ne si mën naa agsi ci kër Sëriñ Touba gi, mu agsi ci kër Sëriñ Touba gi. Bu ko defee sëñ Fallou dina xool ñi ko yelloo mu joxe ko. Kon daal jàpp naa ni loolu moo doon woote bi ñu leen doon woo. Leneen li ca des, dinañ commission culturelle bi dina ko def, muy njàngum alxuraan mi ñu digle te ñu wax ni tàmbali nañ ko depuis bërki démb, muy ci altine ji. Kon loolu daal mooy li ñu doon leen jottali, di leen jéggulu te di leen jéggal.
Baye Modou Mbow, ci kàddu yu am solo yooyu ñu ngi la ciy jaajëfal, di ñaan suñu borom yàggal la suñu kanam. Xanaa di tudd ku mel ni suñu Baye Moubarak Lo mi nga xam ne moo jiite fédération bi, confédération bi, di ko woowaat ci bis bu baax. Xam naa kon mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay safoo seen télévision ACAB TV, kon bis baa ngi noonu, ñu ci woo ñëpp rek ci ndigal li, ci ndigalu sëñ Fallou imam mi toog nag, ci kilifteefu Serigne Saliou Dieng mi nga xam ne moo yor commission culturelle. Amal na njàngum alxuraan moo xam ne tàmbali nañ ko. Jànkatu xasida yi tamit, bu ñu waxee bis sëñ Touba moom, ñoom ñoo tax ñu koy wax. Kon ñu ngi leen ci woo jànkatu xasida yëpp ci ndigalu Baye Paate Mbaye, Baye Paate Mbaye mi nga xam ne moo jiite njàngum xasida fii ci Italie. Di leen ci woo ci rajas yeeg ci jànkatu kuréel yëpp rek. Di leen tam dikk daje ci yeneen bis yoo xam ne danañ fas yéene amal ay jotaay yoo xam ne danañ leen xamal bis bi nan lañ ko fas yéene doxal ci ni nga xam ci la ko sëñ bi bëggee. Kon mbokki, jotaay baa ngi noonu, bis baa ngi noonu, mu tombe la 8 juin bii di ñëw, nekk 21e édition bi ñu fas yéene sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.